Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير شيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyatil islamiyya wa taalim, Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, di daara internat yi nga xam ne ni waa daara Hikma taxawal nañ ko ci Touba ak ci Thiès, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir andi fi sa tuut tànk ñu jàngalal la ko alquran, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma boo amati solo, te mooy wéyale li nu tàmbale woon ak yéen fan yi, te mooy bayit wi nekk ci xasida gu tedd gi ngeen di dégg ci suuf, te mooy tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Te démb ñu ak seen ñu agsi woon ci baatub almahabba, maanaam muy cofeel, ndax mooy buum gi nga xam ne nii mooy lëkkale diggante jaam bi ak boroomam, waaye mooy lëkkale diggante jullit bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy lëkkale diggante taalibe bi ak sëriñam bi nga xam ne mooy wasilaam. Luy xew dooga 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 xew. Tey ñu andi alxidma, liggéey, liggéeyal Yàlla. Liggéeyal Yàlla mooy lan? Xidma mooy anamuk liggéey goo xam ne ni dangay joxe saw ñaq wala nga joxe say alal te Yàlla rekk tax. Nit nga xam ne ni jullit ñi, saxaaba yi, suñ borom tabaaraka wa taala tàggoon na leen ne leen Yàlla kat jaayante na ak yéen, maanaam jaay na leen àjjana, jëndee ko seen deret ak seen alal. Inna la ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Waaye yemuñ ci ay àjjana, waaye dañoo dem ba am la ëpp àjjana, te mooy ngërëmul Yàlla, wa ridwaana minallahi akbar, ba suñ borom naa leen radiyallahu anhum wa radu anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama moom moo jiitu woon ci liggéeyal Yàlla, ndax amul lenn lu mu mas a digal saxaaba yi lu dul ne moom moo ci jiitu, mooy ca xare yaag ba mu jógee Màkka sax ñëw Madina, jàkka dañ fa njëkk a taxawal bi ko jullit ñiy liggéey, dafa ànd ca liggéey ba, di roñ ci mool yaag ak ci bant ya ak ci liggéey ba, ba Sayyidina Amsa di wax saxaaba yi naa leen: waaw, du ngeen wax yonent bi Yàlla bi mu toog noppalu, moom kat mag la ak naaju tàng wi, di ko ci yërëm. Am ku ne ko: ah, yow kat yaa ko mag te yaa ngi nii di liggéey. Kon xidma ñépp a koy def ngir ngërëmul Yàlla, ñépp ko bëgg, te xidma rek moo ko mën a maye. Waaye Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar, moom it moom léppam xidma la, léppam da ko liggéeyal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye nee na kat bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg jëmam ji mooma xiirtal ci li ko liggéeyal. Daani li ixdaami nabi hubbu zaatihi, daani ila madixi nabi hubbu zaatihi. Wax na ko miraaran ay yoon yu bari. Am na fu mu waxee sax ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo sàkku ci Yàlla ma doon ab liggéeykatam. Raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimuhu wa abdallahi. Waaw, kon ñun buñ bëggee ngërëmul sun borom tabaraka wa taala, nu nuy def? Xanaa laxasaayu liggéeyal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nii am na ngërëmam bu yàgg yàgg.
Loolu rek moo ñu mën a may ngërëmul Cheikhul Xadim, Xaadimu Rasul, moo ñu may, moo ñu mën a may ngërëmul Yàlla. Ah, ana ku bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, nooy def? Man da jàpp naa ne juróom yi faaw nga jël ko def ko muy say jumtukaay. Ba ci njëkk mooy faaw nga am nag namm, li ñuy wax al iraada, te loolu mooy ak murit, moo lay dugal ci ak murit. Faaw it nga doon jaamukatub Yàlla buy liggéey, al ibada wal xidma, muy ñaar. Ñetteel, faaw nga am li ñuy wax al himma, te mooy passeef. Ñeenteel ba, faaw nga bennoog sa mbokki taalibe, kenn du beru di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Juróomeel bi mooy faaw nga am ca ndigal. Kon ñu tàmbalee ci bu njëkk bi, te mooy al iraada. Al iraada, Sëriñ Tuubaa daf ñu koo jàngal, ndax loolu mooy tax nit ki doon ab murit. Ndax kat ak Cheikh Abdul Ahad daf ñoo waxoon ne koo xam ne boo ko jàppagut doo doon, duñ la wooyee murit, te boo ko bàyyee dootuñ la wooyee murit. Buñ lay wax murit moo tax, te mooy Sëñ Tuubaa. Waaye boo amee iraada tamit ak namm ci Yàlla, danañ la laaj lan nga bëgg. Bu ko defee, Sëñ Tuubaa jàngal nañu lan mooy ak iraada ak ab murit lu mu war a bëgg. Mu ne: xaddul iraadati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi la aada summa rujuuhu ila al muxtaadi qabla wusulihi kal irtidaadi isil muridu laa yuridu abada xayra rida Rahmaan ay su xasada. Dëggi-dëggi iraada daal, te mooy ak taalibe, nee na mooy nit ki bu ñëwee ba doon ba jaayante ne am murit la, lépp lu mu nekkoon ci naka sudut noonu mu yemale ko fa, daal di koy bàyyi te jublu Yàlla ngir sàkk ngërëmam. Bu ci delloo sax te àgg gu dañ koy jàppee ko murtat daal, ne am murit dara war doon yitteem lu dul sàkk ngërëmul Yàlla, ndax ngërëmul Yàlla mooy li gën a rëy lépp. Wa ridwaanu minallahi akbar. Kon xam naa ñu taxaw foofu, incha Allah bu ëllëgee ñu àggale yi ci des, te lépp aju ci baatub alxidma. Ñoo ngi sant mbokk jullit, mbokk taalibe yi ci jàppale ki ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Di sant waa association bi bu baax ak bonne volonté yi nga xam ñoo ngi jàppale daara ji ba wax dëgg Yàlla, loolu tax na la naroon a diis ci ñun lépp woyof na ngir yéen. Waaye nag xam nañ ne da ngeen a jaayante ak suñu Borom di def alxidma, di liggéeyal Yàlla. Kon Yàlla na suñu Borom tabaaraka wa taala fay ci barkeb Cheikh al Xadim. Ndax alxuraan kat mooy toolub Sëriñ Tuubaa, ndax nee na bustaani kitaabullah, sama tool kat mooy téere bi. Kon nag ku nekk ci toolub Sëriñ Tuubaa day di liggéey, la Sëñ Saalihu waxoon rek: bu leen ñee, bu leen yërëm kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye na ngeen ko ñee. Kon nag ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Ku ci bëgg def dara, wala nga bëgg cee doon dara, wala nga bëgg cee xam dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy boobuy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.